Salaamaaleykum sama gars yi, kii mooy Sëñ Matar Mbacke. Ne dafa am benn message bu muy jàllale ci président Ousmane Sonko, ñaanal ko. Sëñ Matar Mbacke jinne, ku ne xam na la.
Waaw, nee ko maa ngi ñaan yor sama kurus, Ousmane Sonko na sa xel dal, da nga am ndam assemblée, kenn doo la rax, ndam rek.
Incha Allah.
Ñëpp duñu am dara.
Incha Allah.
Ñëpp duñu am dara.
Incha Allah.
Dina am sax ñu faatu.
Incha ah.
Waaw.
Kan mooy faatu noonu foofu?
Bàyyi bul dindi.
Dindi moo ko de.
Waaye jàmm ngay am, da nga am ndam. Soo tëddee na nga nelaw bu yàndoor, jàmm ngeen am, di ngeen am ndam ci assemblée.
Kan mooy faatu foofu?
Ah, ñi koy xeex.
Ah, incha Allah, dindi ma ko de.
Ñu koy xeex, ñu koy xeex.
Ñu koy xeex.
Ñu koy xeex. Ku la xeex rek dana torox.
Incha Allah, Yàlla baax na. Jërëjëf, yaa baax Mbacke balay sa, jërëjëf, jërëjëf.
Envoyé ko mu dem.